Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom, lan ca man, doonte mënuñu koo sant lam yayoo ci cant, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doonte mënuñoo def lam yayoo lépp ci julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yal na nu Yàlla boole jéggal. Di fàttalante, gannaaw buñ ci jiitalee sunu bopp, ñu gën a fab sunu tànk teg ko fa ko sunu Boroom teglu. Ndax kat ku ko fa teg, bu ko teggiwut, tabaraka wa taala dana ko soppal boppam. Te bëgg buur nag, buur bëgg laa ko gën. Moo wax ci Alxuraan ne ku teg tànkam jéem a matal xaq yi war digganteem ak moom te teggiwu ko, Yàlla dana ko xëccal boppam, soppal ko boppam. Man bala man awfa bi ahdihi wattaqa fa inna Allaha yuhibbul muttaqin. Subhanahu wa taala nag, bim ñuy bind dafa amoon mbir mu rëy mu màgg mu tax nu binduñu. Leeral na ko ci Alxuraan ne bindul asamaan ak suuf ak li ne ci diggante bi, te ñun foofu la ñuy dund, baatila. Wa ma xalaqna samaa wal arda wa ma baynahuma baatila. Baatil mooy fo ak neenal waxtu kese. Loo gis mu bind ko, lu mu tuuti tuuti ci sa gis, moo la rëy ci sa gis ba mënoo koo peeg ci sa ay loxo, ci ay yoxo wala ci gis, xamoo fu mu yam, ñoo yam fa moom. Nee na amu ci lenn lu mu bind te dara taxut mu bind ko. Lu ne daa am tax mu bind ko. Nun nag ñoo ci raw. Dafa wax ak ñun ne mbaa du yéen ñi ci ay nit da ngeen a defe ne dama leen doon bind rek am temps nii rek di dessin ba mu soob ko mu def ci ak roo muy dem ak a dikk. Déedéet, nañ xam ne dafa am lu taxoon ñu binduñu, te ëllëg daf ñuy dajalewaat ñu ñëpp rek lewaat ko ba mu na coow. Afa xasibtum, mbaaru da ngeen a jort ne annama xalaqnaakum abasa wa annakum ilayna la turjaun. Fa taala allahu almaliku alxaq. Yàlla jommante naag loola, amul googu jot. Nee na it li na ci as diggante asamaan ak suuf si ngeen, li ngeen gis ak li ngeen gisul, lu mu tuuti tuuti ak lu mu rëy rëy ci seenub gis, bindu ko rek te am jot tax wala muy fo. Baat boobu la jëfandikoo. Nee na li tax mu bind ko lu wér la, lu am lu muy tekki bu ëllëgee. Waaye nag ñu baree bari ña ko ca xamut jéemuñ ca xam dara, ña ko ca xamit dañ ca teg seen tànk. Wa ma xalaqna alsamawati wal arda wa ma baynahuma laacibin ma xalaqnaahuma illa bilxaqi walakina aktharahum la yaalamuun. Nee na su fekkonte ne daa jublu am jot nii rek di bind, kenn du ko dàq, ndax ñi koy def ñëpp moo leen bind. Law aradna an nattaxida lahwan lattaxadnaahu min ladunna in kunna faa'ilin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag leeral ko. Am na ku mu doon waar. Xadis boobu Abdullah ibn Abbas moo ko nettali. Nee na ko juróom yii na nga fexe ba lu ca nekk nga màng ko. Màng mooy ni ñuy def weeru koor, woor lépp. Nee na ko juróom yi ngi ni yoo xam ne na nga fexe ba yu ca lu ca nekk nga feesal ko del, màng lépp, jël lépp. Ba ca jiitu, soo doonee ndaw, xamal ne ndaw loo gis ak maga nga koy dàq te dana ko jot. Nga gaaw loo ca mën nga gaaw def ko bala màggati dikk. Ak wér goo gis ak wéree dénk ko topp di ko dàq te dana ko jot. Boo wéree gaawal def la nga war a def. Waaye alal akum koom mu néew mu bari it, na nga xam ne ñàkk nga koy dàq te dana ko jot. Boroom dana fa jóge wala loolu jeex ci kanam boroom. Kon gaawal loo ca war a def nga gaaw def ko ca. Waaye am jot it, ñàkk jot nga koy dàq te dana ko jot. Fexeel ba jamono bi ngay am jot, loo war a def nga def ko. Boo tolloo ci jàng nga jàng, soo tolloo ci wut métier nga wut métier, soo tolloo ci liggéey nga liggéey. Waaye it dund lu mu neex neex, dee nga koy dàq te dana ko jot. Fexeel ba sa dund gi nga xam ne dañ la ko abal képp, am na fu muy tàmbalee, am fu muy yem. Diggante bi nga koy defee nag Te doon ndaw, amuk wér, amus tuut, amuk jot, gaawal feesal waxtu yooyu yépp ba mu fees dell, ndax lu ci dem kat duutu ñëw. Ak ndaw, da ngay dégg ku naan ñun ndaw ñi, te fekk lii fi mu toll kenn magatu ko, ndax nit ki su xasee ba am kër, kër ci waxi nit ku ñuul mooy soxna, rawati mu am doom, kenn magatu ko. Su jàppee ne ci ndaw ñi la bokk, mi ngi nax boppam. Waaye koo xam ne it daa amus tuut, xëntiwu lu dul mu dolli ko kese, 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 na xam ne ñàkk ngi ñëw ci kanam tuuti. Moom ci boppam dana dem ba ñàkk alal ji ñu di ko séddale ginnaawam. Waaye ak wérit ku ko am, na xam ne nit du ko dëkke. Mën naa yàgg nag, waaye nis tuuti ñu tàmbali ko wekkil ay gëñ. Su boobaa dootu mën a yëy lam daan yëy. Léegi tey suy xool day ngannu, ngannu mooy da koy jege lool, mu settantal ko door caa xam tuuti. Kon jamono ba muy am ay gët, nay xool la mu war a xool, la ca raw alxuraan ak i bokk ak la niroog moom ci ay azkaar. Waaye jamono bi muy am jotit rikk, bu mu ko jeexal ci ay caaxaan, ndax miir bu ca dem dutu dellu si. Loolu nag moo bari ci suñu jamono. Fan yee génn nañ benn aw këyit di ci jàngat nekkiinu réew mi. Nee nañ li ëpp ci seeni waxtu dañ koy lekk ak di ko nelaw ak di ko toog di waxtaan kese. Loolu nag yonent bi jàngale woon na ci, sallallahu alayhi wa sallam: "Ixtanim xamsan qabla xams." Moom la sëñ mag bi way ci téereem boobu ñu tuddee al tazawudu sigaar ila jinaanillahi dil anhaar, ci juróomi bayit. Yent yi mooy xadis bi, benn bi daf ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: "Waxtanimu xamsan qubayla alxamsi kama bihi amara xayrul insi, alayhi afdalu salaatin bi salaam fi alihi wa sahbihi alxurri alkiram. Awaluha alshababu qabla alharami, awaluha alshababu qabla alharami, wa mithluhu alsixatu qabla alsaqami, thalithuha alghinaau qabla alfaqri, thumma alfaraagu qabla shuglin yasri, xaamisuha alxayaatu qabla almawti, fa saaricu lilxayri qabla alfawti. Foofu mu tënk bayit yépp, jëkkante leen fu ci waaye toll mu fexe ba raw cay moroomam balaa moo weesu. Fa saaricu lil xayri qabla al fawti. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ca ni ñaar a ngi nii ñoo xam ne cat dugg na leen. Cat ci waxi nit ku ñuul mooy ku amug wér, defu ci dara ba ak wér dikkal ko. Waaye ku am ak jot, lu ne mu mën koo xam ci jàng ko, jàngu ko ba amatul jotam. Bokk yi, amul menn mag mu réccuwut lu teewoon mu jàng nangam, lu teewoon mu xam nangam. La ko waraloon mooy ba mu amee jot ci leneen la nekkoon ba loola weesu. La ko weesal nag mooy fan yi ñoo ñëw, guddeeg bëccëg ay dikk di weesu, di dem, di dem, di dem, da koy gën di tële ba faaw. Kon boog ku ca toll na gaaw bañ a def soxlaam réseaux sociaux yi kese kese, wala grand place yi kese kese, wala déglu ci kese kese nangam, wala seetaan nangam yoo xam ne du ca jële dara. Yomb naa xam. Lii nee na la waxtu mooy loo xam ne bu ci jógee, buñ ko laajee loo ca amee du ko xam, buñ ko ne loo ca yaakaar du ko xam. Benn kenn ci waroom xam-xam yi nee na moom ni mu gisee nit ñi dafa mel ne seen jamono dañ koy taxañ taxañ bu gaaw bu yéeme. Cig neen dañuy mel ne ku dugg ci luy dem, wata la, saxaar la, gaal la wala avion la, daal di fay sos ab grand place ñuy waxtaan di xaaxataay ba ba ñuy àgg, te amut bagage ci saxaar gi, amu ko ci oto bi, amu ko ci avion bi, amu ko ci gaal gi. Dugg na daal nit ñëpp waroom bagage moom te lu ñu waxtaan, ndax bañ koy laata yéegal sonn nañ te ñu ngay xaar buñ koy wàcce, waaye moom day yéeg noonu loxoy keseem. Mbooloo mu tàmbalee nelaw mu dem ci meneen ba ba muy àgg, du yóbbu dara, du wàcce dara. Yal nañu ci Yàlla musal. Ndax nee na bu dee bëccëg bi nelaw lañ koy wéttalee ak dem ci jay yi, Grand place bu tax ñu dem ci feneen, añ buñ ubbi ñu raxas kuddu yoor, bu booba jeexee ñu dem ci keneen. Su guddi jotee noona topp fast food yi, ñenn ñi naan fast food, topp restaurant yi, topp cafetière yi, fi ñu jaay café yi ak fi ñu jaay tàngana yi rek. Du jënd, du puus, du paas, waaye day wéttalikoo nit ñi rek ba tëri jot mu tëddi. Ña doon liggéey moom ca grand ca foofee mu toogoon moom, bu ñu wàccee dañuy dem nelaw, bu ñu xëyee xëyaat, fekk denc nañ dara, waaye moom denc dara, mooy neenal waxtu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku Yàlla jox yaar yooyu, muy ak wér, jox ko ak jot, ba noppi mu tayal ci jaamu Yàlla, saa bu ñuy wax ak jaamu Yàlla wala ñu woote mu defee ne bokku ca, nee na kooku cat dugg na ko, te mooy ko perte perte bu rëy. Te kat Yàlla dana ko laaj ëllëg wéram googee ak jotam googee, ndax nee na nit du seqi ab tànk bis pénc te Yàlla laaju ko ay yëf. Bokk na ca sa dund gi ci loo ko jeexal. Waaw, ba ngay doon ndaw, ci loo jeexal sa ndaw, ci loo doon liggéey, loo doon jàng. Keneen koo xam ne ku jàng nit ñi la, Yàlla xamal ko ca lu mu xamalut ñu bare, nee na sànq waxtu moo gën a metti fuuf dee. Ñu ne ko déet, lu ko waral? Mu ne sànq waxtu day dog diggante nit ki ak yowmal xiyaama ak Yàlla, day dog diggante nit ki ak Yàlla, te ku digganteem ak Yàlla dog, digganteem ak àllaaxira dog, ndax du bàyyi xel ëllëg dara, day def ni lépp fii la yam. Waaye nee na sànq waxtu, waaw, dana daal na dee moom, li muy def nit ku ne xam na ko, day dox digganteem ak àdduna kese, da koy faat, ay programme am jeex rek. Waaye lee moom, sànq waxtu moom, li tax mu gën a metti dee fuuf, moom day dog li doxoon diggante jaam bi ak Yàlla, ndax Yàlla woote du tax mu bàyyi lam doon def. Day metti ci am xelam, metti ci aw yaramam. Léeg-léeg nga dégg ñu nodd, am na ñoo xam ne dañuy kaf di ko wax, waaye gëmuñu ko. Lay wane ne gëmuñu ko mooy bu julli jotee ñu dem julli ji. Waaye da ngay dégg ñuy nodd, am koo xam ne moom gëm na ko, naan fii kenn mënu fee def dara ak i nodd. Te moo ne su maandu amoon, nodd moomee aw turam nekku ci, aw santam nekku ci. Dañ naan ñi bëgg seen diggante Yàlla di dox ñëw leen, ñi bëgg a jariñu ëllëg ñëw leen, hayya ala salaati, hayya ala falaa. Waaye day metti ci ab xolam, day metti ci moom. Waaye dee moom ku ne xam na ko, ñëpp ko gëm, ñëpp ko gëm, ndax làkk woo dem dee am na ci nu mu tudd, noo xam ne saa bu ñu ko waxee ñu xam ne du mbokkum kenn ci nit ñi. Am na keneen ko wax ne ku jeexal dundam gi ba mu jeex tàkk te fàttaliku wut fu mu masa nit, fu mu masa fayee nit njekk, fay njekk. Njekk nag ka ca gën a yelloo ci fay ko mooy sunu Borom. Mooy li ëpp ci dundam gi jaamuwu ko Yàlla, li ëpp ci wareem gi jaamuwu ko Yàlla, li ëpp ci ndawam gi jaamuwu ci Yàlla, li ëpp ci alalam gi jaamuwu ci Yàlla, ba xëy xëy na pëng, wala boog li ëpp ci dundam jeexalu ko ci dox farata. Farata yi ci jiitu mooy farata suñu Borom yi. Wala boog saa su nekk mi ngi jéem a taxawal lu nit ñi jariñoo ëllëg te yoon nangu ko. Wala boog saa su nekk mi ngi dem di gëstu ji lu koy gën a wan aw yoon wu muy jaar ba mën a jaamu Yàlla, digganteem ak Yàlla di dox. Nee na yooyu comme daal ci ak dundam lor na bisam yooyu yi mu dund àdduna, dana ko layoog moom ëllëg, ndax bis yi loolu taxut na Yàlla jox ko. Si Abdullah ibn Mas'ud nee na bu amee lu muy rëccu ci dundam mooy bis bu jant bi fenk ba so, lam ciy rëccu mooy xam na ne bis manqué na ci ak dundam. Xool na xool, xamut lu mu def tey ji loo xam ne defu ko woon démb. Nee na loolu lay rëccu. Kooku ku ne xam na ne day jàngale, waaye ma ngay liggéey. Koo xam ne jant bu sot, jant bu fenk ba so mu def xayma lu mu yendoo, kooku ma ngay dox. Waaye koo xam ne day jàpp ne jóge gu fi rek ndax ay moroomam a ngi fi, saa boo waxee mu ne diw ma mag, bu kooko faatoo, bu ñu ko yaa ngi moom maase woon, mu ne déedéet, dañ koo waxee woon noonu, waaye moom a jiitu tuuti, defe ne moom ku fi sax la, déedéet. Bokk yi nag koo xam ne kon li ëpp ci ay waxtoom mi ngi koy jeexal ci lu mu xamul lu mu doon wala ay caaxaan, na delluwaat gannaaw.
Ndax suñu Boroom nee na bu kenn naagu ci ne lam nekkoon dara mënatu caa baax ba tax jër muy wàññeeku. Wa inni la gaffaarun liman taaba wa amana wa amila saalihan thumma ihtada. Ni ñuy delloo gannaaw nag ci lu ni mel mooy dox nit ku dox ba yàgg mu joggi ci xalu ndéef, yaatuwaay ba tàngaay wa, kenn du ko ne teggal sa tànk bii. Te it fu muy xoolaat, fu muy tegaat tànk mi, fu muy xool lay doon ba mu wóor ko ni fii xalu ndéef nekkaatu fa. Ne noonu la ñuy tuube. Kon Yàlla indiwuñu fi ndax daa am jot rek, déedéet. Yàlla binduñu itam ndax daa am jot kese kese. Kon suñu dund po ak waxtu yu neen waru ca ëpp. Jamono bi ñuy doon ndaw nañ gaaw balaa màggatal gi dikk, ndax màggat nga koy dàq dana ko jot. Jamono bi ñuy wér nañ gaaw, ndax wéri dañ koy dàq dana ko jot. Jamono bi ñuy am as tuut nañ ca gaaw def ca lañ ca war a def, ndax ñàkk nga koy dàq dana ko jot. Jamono bi ñuy am ak jotit nañ gaaw balaa jote dee dikk, luñ ca war a def ñu def ko ca. Waaye loolu lépp nag ak dund ko ëmb, ak dund googu yi nañ gaaw xam ne Yàlla indi wuñu fi ngir ay caaxaan, daf ñu attewat ëllëg. Te fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi ayshatin radiya. Koo xam ne dañ koo peeseel mu fees la dell, tabarkalla rek. Waaye nag wa amma man xaffat mawazinuhu fa ummuhu haawiya, yal nañu ci Yàlla musal. Koo xam ne nit ñi dañuy jël aw jiwu mu ne cell, ñu dem ruuj mu ne cell, ñu ji mu ne cell di xoole, ñu raadu bayaat ba mu ñor, bañ badd li ba yóbbu si kër ga ba tere taxaw ñuy jaay di peese. Am na ku doon jàngale ne buy piisit bëgg ku ko fay am pes moo ko fay, moo ko koy wax. Kon boog dund gi lu ñu Yàlla abal la. Te Sëñ Ibrahima Mbakke nee na woon lu la Yàlla jox cib xaritam la ko jële, te ginnaaw tegu na ci sa loxo, mi ngi seet loxo yu mu ko tegaat. Nañ gaawantu fexe ba li ëpp ci suñuy waxtu ñu ko dundale ci ni ko Yàlla bëggee, tey seet nañ ko bëggee ñun ak ñam nam ñu noppale kese kese. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina.